Waaye fa muy jógee moo sorul, Islande lay jógee, xaw ma Irlande. Alaaji, nga ni?
Coowu réseaux sociaux yi war naa cee mën a wax.
Réseaux sociaux bi de, yow yaa ngi ci moom.
Réseaux sociaux yi.
Waaw.
Alors Karim wax na lu am solo. Nee na du fii rek, fépp la. Kon war nañoo seet reen bi fan la ne, fan la sax, pour xam lu waral li xew lan la.
Ñoom Mark Zuckerberg.
Comme dafa waaw kay, Google, Apple, Facebook, Amazon, Microsoft, c'est les GAFAM.
Elon Musk jënd na Twitter.
Ñan ñooy seeni patron ak lu leen tax a jóg ba ñu yëkkati lu toll noonu jox ñu ko gratuitement? Loolu moo ma taxal.
Recueil de données personnelles.
Nit ki xëy ne la kaay nga jël kàddu di wax. Gisoo Facebook, soo duggee, lan la lay bindal ci kaw? Loo bëgg a wax tey? Mën naam am nga loo bëgg a wax, mën naam amoo loo bëgg a wax. Mais dafa am loo xam ne dañ koy natt ci actuellement ci nit ñi, muy li ñuy wax degré d'abrutissement. Mooy yow sag mbaame fan la toll fi mu ne nii. Parce que ñett am ci sunu société ñun: ragal, rus, jomb. Xale boo koy yar, li muy jëkk a bañ, li ngay jëkk a bañ mu def ko, parce que daf la ragal. Deuxième étape, mu rus koo def. Mais rus day laaj ngay sa xel di dem ci diw.
Mooy bu yor saabu di wéet ci douche.
Jomb mooy stade final bi. Ki jomba def seetatul ndax diw a ngi fi wala diw nekku fi. Kooku pare nañ ci moom.
Deret ja koy bañ.
Léegi nag valeur yi nekk ci doomu aadama, nekk ci sunu société bi, ay kersa, ay ngor, ay jom, ay bul saaga nit ki, ay nangam ak nangam, yooyu yépp bis bu set dañ koy rocc ci yow.
Worma.
Tàmm nañ, tàmbali nañ liggéey bi bu yàgg ci nit ñi, di ci liggéey ba yàgg, ñu jox la kàddu pour natt yow fan nga toll.
Degré d'abrutissement bi fu mu toll.
Degré d'abrutissement bi fan la toll. C'est-à-dire gis nga, mën ngaa wax sa soxla dëgg-dëgg te doo saaga kenn.
Dëgg la.
Mën nga wax li nga bëgg a wax. Man ngaa maa attaqué juum, man ma xam ne ci biir attaque bi juum nga, mais su ma répliquer niveau bi nga waxee, mais damay daal di yàq sama bopp.
Damay tuuti sax.
Xamal ma, xam nga am na ci exemple yoo xam sax mënee su koo joxe, parce que am na nit ñoo xam ne attaqué nañ man réseaux sociaux yi, lu ma ci déggul amul. Boo demee fi YouTube nga tapé Ceddo Murid Sadikh, am na ñoo xam ne def nañ ay live yu gudd di ma saaga, musuma ci seetaan benn, parce que dama jàpp ne ñoom li ñuy wax mën nañ ko wax, mais man li ma mënul wax mooy fekk leen ca la ñuy wax.
Bilaay.
Parce que am na kilifa yu may seetaan, am na ñu may bàyyi xel. Sama yaay yi ngi fii di ma dégg, samay bokk. Man maay xëy dugg ci réseaux sociaux yi saaga ay nit, suba sama yaay woo ma ne ma: "Ah jéen yow nangam." Non, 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 am na te loolu lépp mi ngi daje ci benn baat, mooy am kilifa. Gis nga réew mi, boo rusul kenn, ragaloo kenn, doo jomba def dara, doo jomba wax dara. Taal mag la, journaliste la, wax na am na ñu mu indexé, ñooñu jàpp nañ ne dafa juum, mais nañu jëfandikoo teggin yi ci war rek. Na ko sëñ bi yow xëy na noonu nga gisee. Am na ñenn ci sunu biir ñu koy gis nga, mbooloo moo gis am na ci seen biir benn benn yoo xam ne buñ leen mënoon a génnee mbooloo ma génnee leen.
Dëgg la.
Muy parti politique yi, muy këru diine yi, muy fépp. Partout il y a des brebis galeuses.
C'est vrai.
Mais li ñu war a bañ, xeexandoo ko ñun ñëpp.
Waaw.
Muy këru diine yi, muy parti politique yi, muy daayira yi, muy association yi, mooy sunu penc mi mujj doon penc moo xam ne c'est pour des abrutis. Ku ne di saaga, ku ne di wax lu bon, ku ne di wax lu ñaaw. Karim, mën nañoo wuute ci lu ne, mën nañoo bañ a d'accord, mais duma la saaga parce que soxlawuma ko. Bu ma la saaga, ban argument laa la jox pour convaincre la? Mais nañu teg débat d'idées, nañu xam ne it wuute dañu ko bindaale. Su ma waxee d'accord, mais waxal ne ma Ceddo wax nga lii ak lii ak lii, mais man gisewuma ko noonu, wala d'accorduma. Dindil li ma wax ba mu set, teg fa leneen loo xam ne wóor na ma ne bu gënee ma jëfandikoo ko. Mais nañu kenn ku ne góorgóorlu ci sa bopp, delloowaat sa bopp ci sa xel. C'est-à-dire le mal ne doit pas être banal dans ce pays-là. Waroo dégg kenn di ma saaga ba nga jàpp ne lu normal la, parce que am na lu ma wax lu wuuteeg li mu wax. Si le mal devient banal, nous sommes mal barrés dans ce pays. Il faut kenn ku ne nag di delloo sa bopp ci sa maanaam boo toogee, gis nga, boo mënee seetaan lu ñaaw, dama koy wax, boo mënee seetaan lu ñaaw wala nga fekkee ko wala nga déglu ko, jàppal ne lu ñaaw loolu am nga ci part de responsabilité bu mat sëkk.
C'est que Ceddo, xam nga fan lay d'accord ak yow? Mooy li ñaaw ci réew mi daa ñaaw.
Waaye sénégalais ñaare.
Du pour kii wala kii ah.
Sénégalais ñaare.
Dafa leer, Ceddo, c'est que li nga wax dafa leer, Ceddo.
C'est que Karim, xam nga lan laa bëgg mu comprendre. Sénégalais ñaare du xool ki ñu tooñ. Fayu ba lay xool. Te léeg-léeg nit gémmiñam di nàcc, mbaa nga heurter sensibilité am, mbaa nga toj xolam, mbaa nga wax ko loo xam ne mu gis injustice boo xam ne dafa leer naññ ciy gëtam. Ñëpp ne miig gamuus. Am.